Sunu woykat bi dem na, wuy ji na buuram. Papa Ndoye Laay xëy na dëgmal boroomam. Malakut xëy na teeru cam suka mi noon. Ñamu daan romba bee ba xam nañu leeram. Góor gi daa xëy yëngal aras, daa fi gonto di bégal kursiyoog di bégloo boroomam. Njël daa jug di bakk Yàlla bu jullee. Njël daa jug di bakk Yàlla bu jullee, ndekki xëy daani doole ak bay toolam. Takkusaan jot, takkusaan jot mu dëpp seet si njabootam. Timis ak geewe muy si kër jàpp diineem. Bu ñu reere ba noppi góor gi la xas dem, fu ñu geewe mu tëj ko ak leeru baatam. Yàlla buur fal setal ko, roof ko ngëneelam, kanamam raw Badar ci mel xati leeram. Kum dajeel roof la mbégte, képp ku mu toogal danga naa siiw jotaay ba sax ndax mbaaxam. Jàmmalaay tey, jàmmalaay tey dalal nga gan gu la miinoon, gu la taaral joxoon sa pey booba war maam. Jàmmalaay tey dalal nga gan gu la miinoon, gu la taaral joxoon sa pey booba war maam. Tey boroom jàmmalaay teeru na soppeem, taalubeem ak sëtam bi fonkoon njabootam. Ki mu sampoon muy Abdoulaye moo ko sampoon, muy kenoom àndandoom ci xeexal boroomam. Ànd nag Abdoulaye xeex fu mu yuuxoo, Papa Ndoye aw ko noon baser moom njabootam. Casamance, Ndar, Bawal, Gosaas ak Mbengeen, fu fi baay Abdoulaye dem muy rafiqam. Ku fi toog dib xalifa way na ngeneelam. Baay Manjoon saaxibul karam ak i doomam. Seydi Thiaw, Seydi Raan, Useyno ki rakkam, alu baytil imaami xam nanu yeeneem. Baay Saxiir jël ko woolu mooy royukaayam. Lu ko buur dey mu dey ko mooy werekaanam. Sayfulaay aaxiru samaan baak siyaar ba kenn mënul way ba dab ca kii doon boroomam. Doomi Seex Ndooy, doomi Seex Ndooy mu baax mi ñépp a ngi noon siiw. Nga gunge Abdoulaye toog fi diwaayam. Noo ngi noon siiw appel bu jën nga bégal noo di nga weetal wàllu laay yaakam ndam. Aduna war ku baax te silwi sam ngor, tawayof tol la maandu fonk moroomam. Ku rafet xol tem teraanga te muñ lool, ñépp a xam ak fegoom te seede cofeelam. Waaye tey lay dajeek ku baax mën a fay bor, mane gan loo ko jox mu delloo la fukkam. Waaye tey lay dajeek ku baax mën a fay bor, mane gan loo ko jox mu delloo la fukkam. Yaa ilaahi dellul, yaa ilaahi dollil nu yërmande ak leer. Yaa ilaahi dollil nu yërmande ak leer. Yaa ilaahi dollil nu yërmande ak leer. Sunu baay Papa Ndoye te taaw njabootam.
Yaay laay dollil nu yërmande ak leer sunu baay Papa Ndooy te taawu njabootam. Fa mu feetoon njaboot gi Yàlla nga fa wuutal xeewal ak mucc, yokka barke liggéeyam. Ba fi baay Abdoulaye yokkanu teelam, suturaam ak weram, te sàmmal ko toolam. Yàlla jullil ci maam Libaas ak njabootam booba nuy naan ca déeg ba dolli salaamam. Le jeune poète.